Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, vidéo tey bi nag dafay àddu jëm si actualité ak mbir yi nga xam ne ma ngi xew Sénégal. Mu nekk lu doy waar, nekk loo xam ne yéeme na loolu loolu sax, ndax kat nag opposant boo xam ne moo ëpp doole si réew mi, ñu jàpp ko tëj ne du bokk si ay élection. Lu nekk lu yéeme. Nga méngale réewu Afrique yi ak réewu Europe yi wala sax fële États-Unis, la nga xam ne daal dina fay xew. Yooyu yëpp nag am na ay jàngat yoo xam ne def nañ ko si. Dina leen dégtal bi la vidéo ngeen teewlu, xool différence bi nga xam ne moo ngi am jamono bii nii ak africain yi, maanaam nag tardé ngi nga xam ne tardé nañ ko, surtout nag si wàllum politique, démocratie. Mu nekk lu doy waar li nga xam ne am na sunu réew mi di Sénégal. Di leen jaajëfal nag bu baax a baax, comme ni ñu koy waxee, si topp bi ngeen di topp seen bii nii. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné. Bu fekkee yàgg nga nu suivre tamit, bul fàtte di like vidéo yi, dina si am solo. Ñu dégtal leen vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Yi ngay dégg Sénégal, yi ñuy werante ci groupe bi yëpp yëpp ay caaxaan la. Amul réew mu normal mu am ay lii dañ koo tëj ak dafa def ay ci dafa waxal kii nangam ak nangam, du dem ay élection. Élection moo gën a sacré ci doomu aadama ci réew. Élection mooy idéologie. Par exemple, le cas de Donald Trump, maanaam Donald Trump lañ koy jiiñ Amérique, loolu maanaam moo gën a garaaw ci tubaab bi. Xam nga tubaab bi lan moo ci gën a garaaw? Maanaam réew mu normal rek du tubaab bi boddikonte ci biir xeet, maanaam loolu moo fa gën a garaaw quoi. Mooy koo xam ne da nga jàpp ne yaa gën kenn daal. Ay idéologie nag li fa am la. Par exemple tey ay suprémaciste blanc, ay fasciste, maanaam yooyu ñoo gën a garaaw ci tubaab yi, maanaam moo fa gën a garaaw. Waaw, Donald Trump moomu day dem élection te da koy gagné parce que moo fa ëpp doole, moo ëpp doole Amérique. Waaw, coow yooyu ngay dégg yëpp day dem parce que li gën a sacré, maanaam bu ñu ko daanoon ci tribunal yëpp, dafa am lu ñu naan droit constitutionnel, moo ëpp lépp doole. Boobaa moom ci lay sukkandiku, maanaam day dem ay élection parce que la kenn du jël àqu keneen, parce que Donald Trump du moom kese, mais dañuy xool millions de Américains yi ànd ak moom. Boo leen xañee seen idéologie, léegi lan mooy doon problème bi après? Ndax yan danger la nar a andi après? Ah, ñooñu ay borom xel lañ, dañoo yor ay xel rek dajale ko. Waaw, loolu moo tax ñoom dépassé nañ yooyu. Fii rek ngay ñëw Afrique, ñu naan la dafa waxal kii nangam, ku am 6 mois. Yooyu yëpp bër ci démb lañ ko fi dugal ci ay loi, maanaam ko ay 6 mois de sursis doon. Loolu mooy waxi dof yi. Lan loolu ku ko dégg sax xam ne ay waxi dof la. Waaw, kon dafa am yoo xam ne ay caaxaan la. Afrique la yomb na trop ñu am Afrique ñu wax ne doole nga créer ay loi di galgal di tàbbe, yooyu dafa yomb. Nañ tabax suñu réew, moom moo gën fi caaxaan yi ñu ne peuple bi ñoom ñooy décider ku ñuy fal ak ku ñu fal. Ay yooyu ay pexe la rek yoo xam ne suñ état yi, au lieu que ñu liggéeyal seen réew, saa bu ñëwee ubbi constitution yi, changé constitution yi, changé loi yi, nas seeni pexe. Xam nga dafa yomb. Laay Njaay moom mooy sama adversaire politique. Waaw, léegi damay créer ay loi, après loi yooyu nag ma wër di ko toppee pour mën ko taqal. Loolu dafa yomb, dafa yomb. Malheureusement Afrique ngay gis rek ñu koy valider. Waaw, suñu yooyu président yi bon rek lañ am, te maanaam dañoo fexe ba ñun ñu oyofal politique. Politique mooy lépp ci réew. État bu bon fii ak ñu ngi koy am, suñu réew ci ñàkk lay dee. Il faut nga am état bu baax, ñuy waxtaani réew, di ko teg ay pression, waaw, di changer li nga xam ne moom lañ bëgg ñu ci def seen alal. Ay atam yi réew mi lan lañ ciy waxtaan? Opposant yi ba ban programme la teg? Dafa tal programme parce que opposant bi moom mënut a dem sax ay élection. Moom question de survie ci lay nekk 24 heures sur 24. Loolu mooy lan? Macky Sall lay plus mauvais Sénégal, président bu jaar Sénégal, mooy ko gën a yées Sénégal. Soxna man de li ma leen di wax chaque jour ma wax leen ko, bu du woon pexe yii ngeen fi dégg yëpp du ay loi, ay tappale la, amul fenn ci àdduna bi. Loi mooy universel, loo xam ne àdduna bi yëpp ñoo ci d'accord. Mais kuñ tëj nangam ak parrainage boo amoon nangam ak kuñ def nangam ak boo tegalee góor doo teg jigéen ak yëpp ay caaxaan la ak i tappale. Élection mooy partager peuple, parti yi dañuy dem élection. Waaw, pexe yooyu noonu nag mën nañ ko fee andi layal ko naase ba naaj droit article, ay caaxaan la. Yàlla Yàlla sàmm Sénégal, mais caaxaan la. Loolu bu ko ne day gën a metti ci ñun rek. Waaw, ndax société noonu la ko Yàlla tabaxee, nit ñi mënuñoo bokk gis-gis, nii la Yàlla tabaxee société. Waaw, ku neex nag mën ngay continuer di laali pexe, mais après fii yeneen dëkk Afrique yi dem rek ngay dem. Waaw, bu fekkee nag heure bi ñu bëggee xalaat jéem a bëgg lu baax, mën nañoo changer loolu noonu. Waaw.
Yomb na trop ñu jox la doole, jox la pouvoir, ngay nas ay pexe. Dafa yomb trop, c'est très facile. Wallahi lazim, bu du woon pexe yooyu kenn du fi dee. Bu du woon pexe yooyu muy nas di éliminer ay adversaire politique, kenn du dee ci réew mi. Coow li mën na bëri, mais kenn du fa xeex bay dee, parce que ñëpp dinañ am yaakaar, xam na ay élection la ñuy dem. Kon li fi andi problème beeg fitna ji, ku neex jiiñ ku la neex, mais Macky Sall, Yàlla moom la koy njëkk a laaj bala ma koo laaj keneen. Ñun ñëpp nag am nañ ci part de responsabilité, ndax réew moom bu fekkoon ne comme loolu nga wax ci kaw, ñun ñëpp dañuy àtte dëgg te Yàlla tax, di wër dëgg di ko àtte te Yàlla tax, doole jooju Macky Sall am ba koy def du ko am. Kon Yàlla dinañu ko laaj ñun ñëpp. Mais li wér te wér mooy pexe éliminer adversaire politique, politique bu salte, bu fekkoon ne andiwu ko fi, coow li dañuy werante rek ci ay politique comme niñ ko fi nekkee woon jamonoy Abdoulaye Wade. Waaw, mais ay nit boo bëggee jël seen àq, confrontation nga jëm ala kulli àll ak kum muntu doon. Nit ñi li leen di àtte mooy peuple bi, mooy àtte, mooy ay élection. Mais jël ay pexe di ko nas naan ñii dañoo tegaliwul góor, tegaliwul jigéen, loolu ay pexe la ak ay tappale. Kii amul parrainage, dafa def nii, ay pexe la ak ay tappale. Ay élection la ñuy organiser, loolu mooy séparer peuple. Réew mu tegu ci loolu kenn du fa xeex. Buñ neexee nag wax lu ñu neex, mais àdduna Yàlla faralul kenn. Ku tegu ci loolu doo xeex. Waaw, ku nas ay pexe nag, jàpp ne pexe yooyu tôt ou tard day mujj rek tas, mu andi confrontation. Waaw, jërëjëf Soxna Soda. Soxna Soda, réew mi li fi andi coow li lu simple la. Li fi andi coow li, bu fekkee dañuy wax dëgg rek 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 te Yàlla rek tax, Macky Sall moo fi andi problème. Wax dëgg Yàlla, wallaahi alazim, moo fi andi problème. Lu simple la. Abdoulaye Wade bi ñu fi jógee dafa amoon ay problème yoo xam ne Sénégal mi ngi fi woon. Macky Sall bi ñu fi ñëwee dafa am problème yoo xam ne moom la tàmbali. La xew dëkk ñoom Adama Jaxate bee, Macky Sall moom la fi andi. Mooy man maa leen di tànnal ñan ñooy jiite, man maay organiser samay élection, ku ma neex du ci bokk. Lii moo andi problème réew mi, lii moo andi manque de confiance, lii moo fi andi xeex yi. Mais réew mi bu fekkoon ñëpp dañuy dem ay élection, ñu organiser ay élection yu normal, kenn ku nekk nga bëgg ñu samp ko, loolu mooy démocratie. Bu ay Sénégalais taxawoon ne dañoo bëgg a def taati neen, am nañ droit ñoom wut seen kuréel, buñ leen votelee ñu ëpp ca réew mi bëgg a def taati neen, dañuy def taati neen. C'est ça la démocratie. Mais du yow yaay taxaw ne non non, taati neen kenn du ko fay nekk. Déedéet, dafa am démocratie, le pouvoir au peuple. Nii la réew tëddee. Waaw, Macky Sall nag moo fi andi loo xam ne musu fee am, moo fi andi candidat man may tànn. Ba mu fi ñëwee ba léegi amul rivalité directe bu mas a jàkkaarloo ci ay élection. Sooda kuy wax dëgg te Yàlla tax, lii moo am. Loolu du ay tombe, ay pexe la, du ay droit, ay pexe la. Pexe yooyu moo taal Afrique, moo taal àdduna bi yépp, dëkk bu mu nekk moo koy taal. Kon lii mooy dëgg te Yàlla tax. Pexe yooyu noonu mu fi andi, moom moo ko andi ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, moo ko andi Sénégal.